Alu bobo ma je pa widi na du. Enu fiala me kali da ya ṣẹ̀ṣẹ̀ rí kọ́. Wọ́n ẹ tẹ́ ti questions ẹ ọwọ́ yóò ṣe university ló ń lẹ́kọ̀ọ́ yẹ èdè ẹ̀gbọ́n bro ní òbí.
Sonko la ñu fal.
Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg.
Tey Pikine.
Sonko yee bi lay bañ a dégg.
Par la force dina ko dégg.
Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay bañ a dégg. Sonko yee bi lay Sonko nga yeb yeb ko fee boo ko yebee di nga xam ni
On est des éléments.
Oui.
Président de circulation syndicale.
Oui.
Vous m'écoutez?
Oui, je vous écoute.
Voilà. Donc on a reçu des ordres à savoir, comme le président est à Bakel.
Oui.
On doit bloquer.
Si le président est à Bakel, nous, on ne doit pas être à Bakel.
Ça, moom.
C'est ce que vos supérieurs vous ont demandé.
Ça, moom, ça moom.
Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel.
Nan dem waay, nan dem, demal waay. Ay loo gën a la. Le monde part en couille.
Bougane, un mot, un mot, un mot.
Mais rien, je suis arrêté. Parce que tout simplement, je vais à Bakel, je suis arrêté.
Thierno Bocoum nee na patriote yi ay sabar lañ indi di yuuxu turu Sonko. Patriote yi sikki ngeen.
Vous avez vu que des jeunes ont été mobilisés pour scander le nom de leur leader. Ils ont même amené des tam-tams. Ce qui montre clairement qu'ils sont en train de troubler l'ordre public. Et ils l'ont fait devant les forces de l'ordre. Ils ont troublé l'ordre public devant les forces de l'ordre. Vous avez tous vu.
Monsieur Barthélémy Dias, man Mouhamed Bilal Diatta nee naa la 29 man damay fanaan ji.
Ñooy ànd ma ak yow.
Te gis nga li ngay jaay, man dama tribunal de, parce que ñu ay républicain lañ. Su la neexee nga dem tribunal, am nga ci droit, ñu amuñu problème boobu. Mais man damay dem soutenir les patriotes de Tambacounda, xaar leen ne seen leader rek ñëw défendre ce projet, défendre leen. Bu fekkee na nga fa ñëw wala yar dina bàyyi, mais boo woon indiscipline ñu duma la, parce que ñun mënoo ñoo jaay dara lu ñu saf, mënuñoo jaay dara lu ñu saf. Bu dee fit ñoo la ko ëpp. Pastef moo baal parti bi gën a complet àdduna. Am nañ ay imam, am nañ ay doomu daara, am nañ ay doomu jàngu bi, église bi, am nañ ay cadre, am nañ ay militant, am nañ ay xeexat, am nañ lépp. Parti bu complet la. Ousmane Sonko nag bi nga bëgg nag def ko sa morom, àdduna du neex ba mu nekk sa morom, ndax yow maire nga, man maire laa. Te li ma wax nii dinaa dëgg sa bopp. Man la 29 man dinaa fanaan Tambacounda, man Bilal Diatta. Te luñ leen mës a wax ci Sénégalais xam nañ ni teg nañ seen bët. Ñun duñu waxantu di arrière wala ñu dellu ginnaaw ci li leen wax. Fii loo fi indi rek fekk ko fi. Bu dee da nga jaay war Far West, soyez les bienvenus, welcome.
Bougane na bàyyi li muy def. Bougane du xale, magum jëmm la. Bougane na bàyyi li muy def. Doo Jack Bauer, doo Michael Tyson tos, doo américain wow, doo jouer film bi te lakkale rek. Yaa ngi dégg, doo acteur film ba nga ni da ngay jaay doole justice ba pare. Bougane moom bu fekkee ni tey dafa jóg ni moom dafa bëgg vraiment jiite réew mi, dafa bëgg doxal réew mi. Waaye yow bu gendarme yi ne le président moo nekk fii, Te Bougane amul président problème de, moom Ousmane Sonko la amal.
Ousmane daal amul problème.
Problème ak Ousmane Sonko du dara de. Ousmane a ngi nee di dem bi lay bañ dégg.
Ah bon?
Waaye yow mu ne leen kii nii, yow gaareel. Yow da ngay seeti ñu ne ci problème bay mujj am problème, loolu jar na.
Soo bëggee Jaaxal bañ la ciy tëj.
Seeti ko am man problème kenn du ma ko yéene ba mujj ci am problème.
Nee na waaw.
Yow da ngay seeti ñu am problème ba yow yaa mujj am problème.
Waaw.
Newoon na nag damay dem, je vous allez dem na ndax ba léegi génnul fa mu dëkk ba. Maa ngi koy ñaanal nag justice yi, di ko ñaanal njéggal, ñu jéggalu ko, waaye nag état la tooñ, tooñul Sonko de.
Déedéet.
Protocole président de la République la tooñ.
Moom la tooñ waaw.
Moom nag xamul protocole. Man barki démb jam ñaajo dama doon joué. Man xam naa luy protocole.
Protocole kaf ñu réew ñu bari newul ci dara.
Ba ma duggee sa salle coulissu artistes yi.
Waaw.
Sa salle ba lan ma fekk ni ma: "Qu'est-ce que vous voulez?" Ma ne leen: "Ah, man de dama war a joué." Ñu ni ma: "Génnal nga ñëw dugg si salle bi, ndax ba président duggee kenn dootul dugg."
Ah bon?
Waaw, ma dugg si salle bi toog war a joué sa saw mënumaa génn. Ma muñ ba joué noonu laa toogee joué ba président jóg ba génn. Ñu doog ba mu génnee. Si laa xam ne protocole dafa am. Ma commencé taxawaat bi jam ñaa dem fu ma neex dem nii, mais tant que président ma nga fa, dafa am fooy yem, am foo war a dépasse, am foo war a dépasse. Foog ñu respecter président de la Dafa juum.
Voilà lu ko constitution may la sax nag.
Diomaye kii dafa juum, Bougane.
Bougane, waaw.
Bougane dafa juum. Ba pare Bougane temps yaramam dafa tàng. Te Bougane man daal vraiment, man daal Bougane, man politicien bu dëkk Ndar bu mel nii mosuma ko gis. Ñun ñeenu xamoon ci politicien Ndar yi, ñoom Ablaye Diaw Chimère, ñoom Mbiide Fall, ñoom Tidiane Silla, dañ nekkoon ay responsable, ay ñoom Awa Ndiaye, ah ñoom Ousmane Ngom, ay responsable yu xam droit, respecté lu loi di politique, teg ko si yoon. Mais Bougane dafa ñëw ak doole. La ko xale bi di wax, da nga teel a siif ci xew mi.
Dafa teel a siif.
Na dellu si waat, yàlla na ko yàlla na génne fa mu ne, ndax loolu kenn ko yéene nit.
Bilaay.
Pour tout étranger désirant ouvrir une boutique d'alimentation générale et interdiction de dormir dans les boutiques. Perte de la caution et fermeture de la boutique en cas d'infraction, non application de décision étatique. Dañu ne bépp doomu doxandéem bi bëgg ñëw ubbi fi boutique ak ñi fi jot a ubbi boutique, surtout guinéens yi, dañuy dugal caution wu 7 millions balaa ñuy am droit ubbi boutique. Dina permettre benn su état décidé ne prix day wàññeeku, ñoom dootuñu nekkati maanaam dans la rétention de produit, maanaam mooy dañuy fexe téye produit bi ba nga xam duñu ko jaay. Benn ñaar, su état décidé ne maanaam produit de première nécessité yi dañ koy wàññi, dañuy nekk dans l'obligation wàññi ko. Sinon ñu tëj sa boutique, téye sa caution 7 millions yi nga xam da nga ko déposé direction du commerce intérieur. Parce que dëkk day doxee yoon. Man toog naa sama bureau recevoir ay kilifa Guinée ñëw sa bureau, bëggoon waxtaan ak man, bëggoon xool sama état d'esprit ci mbiru Guinée. Ay pa ñeent lañ, ay kilifa lañ, ñoo sax mag samay pap. Ñu waxtaan ci njekk ak ci teraanga. Ba ñuy xuuse, dama leen ne njëriñ bi leen Sénégal amal te ngeen nangoo te ngeen xam ko, lan moo tax yéen mënu leen toujours di yombal état bi nu ñuy wàññee dund bi? Kenn si ñoom dëggal li may wax. Man leen pour delloo njukkal Sénégal, da ngeen war a fexe maanaam noo leen jëlee yéen seen propre décision pour une politique sociale, ah ngeen teg ko maanaam ci intégration africaine bi ngeen ne moom ngeen gëm, moo tax ngeen bëgg déplacer fu leen neex, ngeen ne dañuy wàññi dund bi pour 6 mois wala pour un an, dimbale ko état Sénégal. Mais non, xalaat duñ ko. Lan lañ jàppee Sénégal? Lekk kaay xaalis. Amuñu lu ñuy ragal ci suñu bëgg Sénégal, amul ñu lu ñuy ragal pour xeex suñu dund ñun sénégalais yi yomb ci biir Sénégal.
Waa dalal ton laa bëgg, dalal ton. Man ngeen a nit man mu xool choisir dalal ton bi ko neex, ngeen defal ko ko.
Effectivement.
Du seen maa ngi leen di woowee Dakar.
Jaajëfal naa la ci leeral, monsieur Sène. Man la Dieynaba, maa lay taxaw salaam, monsieur Sène.
Waaw.
Waaye da nga bëggoon a activer xalamal.
Waa xalamal boo xamante ne nii ku may woo rek bu buy sone lool ngay dégg daal.
Effectivement, monsieur Sène, mën na nekk. Léegi nag baa nga wër foofu bi ma jox la code bu lay permettre nga mën a inscrire ci service xalamal bi.
Déedéet, maanaam yéen amul maanaam nit ki tànn bu la neex nga defal ko ko.
Déedéet, maanaam yow da lay jox, monsieur Sène, dañu lay jox code. Léegi code boobu nag foofu ngay jaar pour nga mën a tànn soit alxuraan nga bëgg wala xasaayid.
Non.
Yow yaay tànn sa waaw.
Amuleen Sonko namm naa la.
Ndax Sonko namm naa la.
Waaw.
Ko ci xalamal de.
Mooy aaye.
Boobu son boobu pourtant siiw na de. Yaawoo Sonko namm naa la.
Sonko, Sonko, Sonko namm naa la.
Amul xalamal de.
Waaye boobu am na waay.
Déedéet, déedéet nag, yéen nag gis nga da mënu leen a dund ci réew mi, parce que ñun dañoo toll ci jamono boo xam ne daa am ñu nekk ci dëkk bi di bañ Sonko, di bañ a dégg turu Sonko. Ñun dañoo bëgg, ñun patriote yëpp, ku ñuy woo di dégg Sonko, boo ñuy xool, booy nuyoo sax di dégg Sonko. Kon war ngeen cee mën a jàpp son boobu am xalama.
Waaw, lijjanti leen ko, lijjanti leen ko.
Léegi loolu da ngeen koy jàllale seeni patron. Ñun ñooy tax ngeen di liggéey. Lépp luñ bëgg da ngeen cee war a dox. Son wu Sonko boobu noonu, def leen ko ci xalamal yi, def ko ci dalal ton yi, def ko fépp, ñëpp mën koo am. Ku ñuy woowati nga mën a dégg Sonko na mën naa la, wala Sonko, Sonko na am Sonko daal.
Bàyyi ci xel bu baax nag, nga liggéey ci.
Ah, de dinaa leen woowaat suba de.
Liggéey ci, liggéey ci.
Dinaa leen woowaat suba laa wax kay, ngir maanaam bu ngeen ko amee rek, heure bu ngeen ko amee rek ngeen ne ma am na. Ok, waa baax na.
Léegi mën nga ko def yeneen
Non.
Ah non, non, ñun, ah non, non, waaye soxna Waaye bu ñu tooñ waaye ñun boobu rek lañ bëgg.
Alxuraan bëgguma dara.
Kur gi ku mu dëbb moom dootoo ko ñaar.
Waa, lijjanti leen ko, liggéey leen ci, liggéey leen ci.
Voilà. Voilà, c'est ça, jàllale ko seen supérieur yi.
Waaw, liggéey leen ci. Merci beaucoup. Leer na, mais kontaan nañ nag. Yii saa ñun Sonko rek, ñun Sonko rek.
Al xoolal, bu gis nga bu ngeen amoon Sonko bi.
Ñun Sonko rek.
Bu ngeen amoon Sonko bi, lépp lu ngeen wax mën naa koo def léegi, mais comme amu leen Sonko bi kay, ngeen fanaan ak jàmm rek.
Waaw, Sonko rek, ñun Sonko rek la ñuy topp.
D'accord monsieur Sène, jaajëfal na la ci woote bi, di la ñaanal nga fanaan si jàmm.
Jërëjëf, fanaan na la jàmm.
Dana like vidéo bi, sama gars.
Asalaamaaleykum mbokk patriotes yi, maa ngi sàkku si képp kuy seetaan vidéo bi, bul fàtte like vidéo bi, surtout partager ko, abonné si chaîne bi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.